النبي والرسول نعم الذي جاد بسول.
Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa badu bi bismillahi yahmadu mawila. Alhamdulillah wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw tey sunu ñetteelu fan ci gàmm gi, ci sunu yóbbulu gàmm. Démb ñoo ngi woon ak yéen ci tur wii di Muhammad. Waxoon nañ leen ne Alxuraan indi na ko ñeenti yoon. Muhammad nag mooy ki nga xamee ne daa bari ay jikko yuñ koy taggee, ki nga xam ne daa bari ay jikko yuñ koy taggee, nga xam ne jikko yu ñu tàgg yu bari dafa nekk ci moom. Kooku mooy Muhammad, nga xam ne jikko yu ñuy tàgg yu bari dafa nekk ci moom, ak ay melo yu ñu gërëm yu ñuy tàgg. Kon fañ yemoon démb rek fa la ñuy sos ci tur wi di Muhammad, nga xam ne mooy as-saxsul al-mubaaliq fi alhamdulillah, ki am ki jotal ci sant Yàlla. Tur yi am na tur yi ci génne Mahmoud, Ahmad, Hamid, yooyu yëpp ci Muhammad la jóge, te yëpp dafay tegtale delloo Yàlla njukkal, sant Yàlla, ngëneelu Yàlla. Lu ci ne loola lay tegtale. Muhammad mooy borom ki ñu sant ay jikkoom, ki ñu sant ay meloom, ki ñuy tàgg, ku ñu gërëm ay jëfam, ku gën ki. Yooyu yëpp ñëw na ci maxna tur yi di Muhammad. Waxoon naa la démb ne la doomu aadama melaw sax tur wi la yore, Muhammad. Muhammad boo ko bindee mu taxaw, miim gi mooy tolloog bopp doomu aadama bi, ñaari xaadam dellu gi mooy tolloog ñaari mbagg yi, miim gi ci des mooy tolloog ndigg li, daal gi mooy tolloog ñaari tànk yi. Waaw, kon tur wu am solo la. Waxoon naa ne kon foofa lañ yemoon démb. Wax nañ ne sax boo demee ci almawaahib, mawaahib nee na nit bu demee bay dugg sawara sax melaw wii du ko yore, dañuy changer melaw ngir wormaal loola. Ñiy dugg sawara dañ leen di soppe melaw wu ñàng wu bokkut ak melaw yi. Boo demee ci Taskiratul Muhibbin danga ko fekk loola. Waaye gis nga tur wi sax di Muhammad, boo demee ci Sarhul Mawahib nee na bokk na ci xaasiya ci ngëneelu tur wi, mooy tur wi boo ko darboo ba noppee bastu ko dalay jox 313, te loolu mooy limu yonante yi Yàlla yónni. Ndax miim boo ko defee taksiir, miim da ngay bind miim yaa miim mu jox la 90, te ñetti miim a ngi ci, miim gu njëkk gi ak miimu ñaaral gi ak miim gi ak sàdda bi. Sàdda bi miim la représenté.
Kon ñetti miim yooyu da ngay def 90 fois 3 moo lay jox 270. Daal gi boo ko takk siiree deel la ak alif ak laam moo lay jox 35. Xaa gi boo ko bindee noonu xaa noonu rek bañ koo takk siir moo lay jox 8. Boo defee 270 plus 35 plus 8 moo lay jox 313 bi nga xam ne mooy limub ñi Yàlla yónni. Même ñi wax ne sax ñi Yàlla yónni 314 la, soo ko defee noonu ba tey xaa gi rek, xaa gi da nga koy def maqsuura. Boo ko takk siira def ko maqsuura, gis nga moom itam da lay jox 314. Ndax boo ko def xaa gi boo ko kasra indi yaa googu da lay jox 9, da lay jox 9. Xaa gi rek da lay jox 9. Boo defee 270 plus 35 plus 9 moo la jox 314. Ñi wax ne 315 ñooy limu an bi limu mursal yi, moom itam xaa gi boo ko tàllalee def xaa ba noppi kasara ko taksir ko laa bëgg a wax, moom itam day doon 10 mu jox la 315. Waaw, boo demee ci al alaamatul adib sayid Hamdoon Ibnu alhaaj ca saraam ba Xuqudul Fatiha, moom dem na ci sax ba génn ci 124 000 prophètes yi, génn na ko ci tur wi, waaye du jar ñu ci ñëw ndax day gudd. Moo tax am na ko wax ne lim bii di 124 000 sax, di 124 000 nga xam ne mooy limu yonente yi, xaw naa jegeeg limub ñi fi yonente bi bàyyi ci ay saxaaba bi muy wàccub liggéey. Am na ñu wax ne mi ngi fi bàyyi 100 000 saxaaba ak 14. Loolu Sayxu Sadox moom la wax ak ñu dul ñoom. Loola nag du sore kon tur woowu ni ñu ko mën a def ba génn ci 124 000, nga xam ne loolu dafay juñu ne mbooleem anbiyaaw yi nga xam ne 124 000 la, ñoom ñëpp ak mbooleem saxaaba yi fi yonent bi bàyyi nga xam ne mat na 100 000 ak 14, ñoom ñëpp ñu ngi tëbboo lañuy am ci almaarif, am ko ci ay leer, am ko ci xam Yàlla. Loolu yëpp ñu ngi ko tëbboo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bokk na ci ngëneelu tur wi di Muhammad, ni ko Ibnu Qutayba waxee ne giiru arab yi daawuñu ko tuddee seeni doom lu dul bi yonent bi waajay gane àddina. Ñi jàngoon ci yeneen téere yi wax ne am na yonent buy feeñ, turam mooy Muhammad, am ñu ko tuddee ngir yaakaaroon Muhammad moomu doon seen Muhammad biñ tudd. Ña ko tuddoon njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu wax ne 6 la, am na ñu wax ne ëpp na ko. Bu dee ku mel ne Xaadi Iyaad ci Shafa moom 6 la wax: Muhammad Ibnu Uxayata Ibnu Jalaax al Awsi, Muhammad Ibnu Maslamata al Ansari, Muhammad Ibnu Bara al Bakriyu, Muhammad Ibnu Sufyaan, Muhammad Ibnu Himraan ak Muhammad Ibnu Xasahi Salami. Waaye boo demee ci Taskiratul Muhibbin moom 7 la wax. Waaye kon gis nga tur wi rek bi yonent bi di waaj a feeñ, am ñu dégg ne am na yonent buy feeñ tudd Muhammad, am lenn ci arab yi ngir bëgg yaakaaroon mu doon ñoom tax ñu tudde seen doom yooyu Muhammad. Kon waaye Yàlla aar na, sàmm na ba ñi tuddoon Muhammad njëkk yonent bi amu ci kenn kenn ku ci woote ak yonent. Kon mu ngi noonu. Kon gis nga Muhammad gi mu indi xaqiqatul muhammadiya, Ahmad gi mu indi xaqiqatul ahmadiya. Xëy na bu ñu jeexalee Muhammad gi, turu Ahmad gi mën nañ cee ñëw.
Wax nañ ne ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee te maamam tuddee ko Muhammad, tañ laaj ko mu ne dama yaakaar mu doon ku ñu sant ci asamaan si, doon ku ñu sant ci suuf si, ndax tur woowu ay maamam xamuñu ko woon. Ginnaaw yonent bi wax nañ ne ki ko njëkk a tudd ginnaaw bi yonent bi jàllee, ki njëkk a tudd Muhammad mooy Muhammad Ibnu Xaatib Ibnu Xars Ibnu Muhammad, saxaaba bu ndaw la woon, ni ko Sarhul Mawaahib bu indee li Sarxaani. Bu dee tur wi di Ahmad nag moom wax nañ ne ñi ko tudd woon njëkk ko bariwul. Moom la Xaadi Ibnu Hiyaad wax. Waaye am na ñoo xam ne loolu lañ ci jublu mooy lu jiitu muy gane àddina ci diir bu gàttul kenn tudd ko. Waaye nag lu jiitu ñu koy muy gane àddina ci jamono ju yàgg am na ñu ko tuddoon. Am na ku ñuy wax Ahmad Ibnu Samata at-Tayi ak Ahmad Ibnu Dawmaan ak Ahmad Ibnu Sayd. Bokk na ci sax ci giir yi ñuy tuddee Banu Ahmad. Waaye ki njëkk a tudd Ahmad ginnaaw Muhammad, ni ko Xaafis Ibnu Hajar waxee, nee na li gën a siiw tur wii di Ahmad, ki ko tuddaat ginnaaw yonent bi mooy baayu Xalil Ahmad, Xalil Ibnu Ahmad baayam. Waaye Alwaqidi nee na Jaxfar Ibnu Abi Talib moom amoon na doom ñu tudd Ahmad, kon day mel ne kon kooku moo ko jiite, moo ko jiitu. Kon gis nga tur wii di Ahmad tur wu am solo la. Bokk na ci ngëneelu tur wi rek annahu yata'ayyanu lid-duxuli fil islaami. Tur yi nit balaa dugg ci lislaam dugg ja wér faaw mu tudd baatu Muhammad. Beneen baat boo indi ci turu yonent bi du tax mu doy. Kon gis ngeen baat bu am solo la. Pour nga doon jullit faaw nga tudd baat bi. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan. Booy taayee tamit faaw nga indi tur wi. Wax nañu sax wa annahu jarat bihi safina alayhi salaam, mooy sirru bi doon doxal gaalu ko yonte Yàlla Nuuhin gi. Wax nañ ni ëllëg ci àjjana sax moom la ñuy mooy nekk dàkkantalu àjjana walif yeneen yonente yi. Lii yëpp moo wax nag boo demee ci Sarhul Mawaahib li Sharxaani danga ko fekk. Kon fii doy naa yem ci wàll gii. Démb nag xam ngeen ne bi ma waxee ci Muhammad ba noppi dama indi xasiida gu Sëñ Tuubaa tënkee Allahu Muhammad. Kon tey naa la ñëwaat indil la xasiida gu sëñ bi tënkee Muhammad ak gum tënkee Allahu Muhammad. Kon naa la indil xasiida gu sëñ bi tënkee Muhammadu ak gum tënkee Muhammadul Maamun, ñu barkee la ko. Sëñ bi am na xasiida gum tënkee Muhammad, xasiida gu neex, xasiida gu am solo. Sëñ bi sax xasiida yu bari la tënkee Muhammadu, xasiida yu bari la yum tënkee Muhammadu. Waaye danaa ci indi Muhammadul Mamun ak bi ma la wax. Nga xam ne xasiida yu neex la, xasiida yu yéeme la. Baatub Muhammadu sëriñ bi jël na ko, defar na ci ay xasiida yu bare bare. Danañ ci ànd ak yéen bis bu ne ñu jël benn ba mu tuddee Muhammadu wala benn ba mu tuddee Muhammad laaf ci dara. Sëriñ bi am na xasiida gu mu tënkee Muhammadu, def ci Juróomi bayit, miim haa ak miim gi ak sàdd gi ak del gi, waaye da ko def ñaari yoon, deux fois. Muhammadu gi dafa jeex, mu jëlaat Muhammadu gi, moo tàmbalee mulkul lati xalaqal baraaya waasiu wal Mustafa salla alayhi waasiu. Oh, nee na mulkul lati, nguuru ki nga xam ne xalaxal baraaya moo bind mbindeef yi, waasiu lu yaatu la, nguurug Yàlla gi nguur gu yaatu la. Waaye wal Mustafa, yonent bi Yàlla tànn ci biir nguuram gi nag, sàllaa Yàlla na julli xali ci moom alwaasiu, Yàlla mi ajawaat yaatu. Gis nga mu def ci jinaasa bu neex, mulkul si xalaqal baraaya waasixu ak wal Mustafa salla alayhi waasixu. Waasixu gu mujj gi mooy tur as ismun min asmaillahi husna. Ñu ne xaa mu jël xaadam dellu Muhammadu gi ne xaasa taqadduma wal baraata faiqan ma in lahu inda al maliki mu daarihu. Nee na yonent bi làq na ak jiitu, làq na ak fés, kawe na, dépassé na ñëpp, te amul ku mel ne moom fa Yàlla, Yàlla mi malik. Man sarrahu an laa yasaala mukarrama fal yuhbibil muxtaara ni'mal baari'u. Ku bëgg daal doo dañ di nekk ku tedd ku noobal, bëggal Muxtaar mii kii Yàlla tànn. Man sarrahu mooy miimuk ñaareel gi, sàdda gi, naylal maraaqibi kulliha, ku bëgg am mbooleem xemem tef yépp, fal yaxtafil mahmuuda nixma shario, naroy kii di mahmud te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomu mooy del gi, doomu ala xubbil ilahi wa xubbi man baadal xadaai ilal jinaani yusaariu. Sax leen ci bëgg Yàlla ak bëgg ki nga xam ne bu ñu attee ëllëg moom day gaawantu dem ajana, mooy kiy njëkk a dugg ajana. Ridwaan mi malaaka mi yor ajjana di bëkk néegu ajjana, sun borom da koo jox ndigal ne ko ajjana bul ko ubbil kenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu njëkk a dugg ba noppi kuy soog a dugg dugg. Waaye sunu waa ji Cheikh al Xadim nee na sabaxtu xayriya ilal jinaani ma an nabiyil xurusil xadnaani adnaani. Sëñ Tuubaa nee na ku dul man jiitu naa la àjjana. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sabaxtu xayriya ilal jinaani, man jiitu naa ku dul man àjjana. Ñu ne ko lañ? Ñu ne ko lu tax? Mu ne ma an nabiyil xurusil adnaani. Allahu akbar, ma an nabiyil xurusil adnaani, damay ànd ak yonent bi dugg àjjana, ñooy duggandoo. Kon mu jëlaat nag Muhammadu ba tey ne man sarrahu an laa yufaariqa faratan fal yaqsudil maaluma nihma shafiu. Ku bëgg doo tàqale ko ak mbégte ak contentement, na jublu yonent bi nga xam ne mooy ko ñu xam ki te nihma baax na ash-shafi ko ñu ràmbaloo ko. Gis nga it na ci ñaari tur yonent bi, al maalum ak ash-shafi. Mu jël xaadam dellu gu Muhammadu gi ne xaasal xataaya wal masaaya kullaha salla alayhi maha salaami naafiu. May yëpp, mboole may yëpp, mboole ngëneel yëpp yonent bi làq na ko. Yàlla mii naafix na julli ci moom, sëlmal ci moom. Mu jël mi Muhammadu gi, man sarrahu an laa yulaaqiya taratan fa bi hubbihi yakfil balaaya rafiu. Ku bëgg doo dajeg benn coono, doo dajeg benn tër, doo dajeg benn jafe-jafe. Ku bëgg loolu ci sopp yonent bi, sopp yonent bi ci la Yàlla di fegee balaa yi. Yàlla bi nga xam ne mooy arraafi, mooy aji yëkkatiku. Daan ne min rabbina miim ñaareel gi, rumtu salaata musallima lil Mustafa bil xisbi wa huwa daafi. Maa ngi sàkku ci sama borom julli ak sëlmal ñeel yonent bi ñu tànn ak kuréelam ga, mooy ñoñam ga ak saxaabaam ya. Daan ne dafa allati xat sa ani xablantiha liya bin nabi lil xayri baaxin waasi. Yàlla mi aji des, Yàlla mi aji yaatu, Yàlla moomu dàq na la ma soof, la ma naqari mu jëm ci keneen ku man ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Xoolal Muhammadul Maamoon, sëñ bi tënk na ci ak xasida, moo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadinil Maamun. Yàlla Yàlla nga julli salmal barkeel ci sunu sang, sunu kilifa, kooku mooy Muhammadinil Maamun ku ñu wóolu ki. Allahu akbar. Mu ne Muhammadun jammalahu l ilahu bi baxji laa ilaha illa allahu. Nee na Muhammad, Yàlla mi jamil, Yàlla mi taaru, Yàlla mi aji rafet yi, moo rafetal, moo taaral Muhammad ci taarub laa ilaha illa allah. Mu ne xusnu bnu abdillahi yasbil xalba wa juuduhu yakfi l atha wa talba.
Rafetaayu doomi Abdullahi jii di Muhammad daal day gëlëm loo xol. Tabam ga, tabuk doomi Abdullahi gii day fàq, day dàq ñàkk ak lor ak alkane ak lépp. Mu ne madda lahu baxjatahu lbadia haadin lahu xad taxara sharia. Yàlla mi aji fent moo ko jox taaram ba, Yàlla mi aji gindi nga xam ne moo ko gindi moo leeral shariha. Muhammadun misaaluhu ma warada fi ma mada wa abadan lan yarida. Nee na Muhammad daal ku mel ne moom musu fi am, te ku mel ne musta am ci lu wéy, te lii jëwit ku mel ne moom du am. Kon li teew jërul ñuy wax. Darajatul muxtaari indal mursili biha bi tilaau darajaat rusuli. Nee na darajay ku ñu tànn kii di Muxtaar te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa Yàlla, darajaam jooju ci la mbooleem daraja yonent yépp yëkkati ko. Bépp yonent bi ngeen gis lam am ca daraja ma ngi ko amee ca daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne inna ibna abdillahi faaqa kulla man alaahu aw yuxli xaaliqu saman. Nee na doomi Abdullahi gii kawe na képp ku Yàlla mas a yëkkati wala képp ku Yàlla di yëkkati ji ci li teew ak ci liy ñëw. Waaw, laysa yasukku ahadun fi kawni nabiyina ahmada nuural kawni. Nee na kenn du sikki sàkk ci nekkuk Ahmad mii di Seydina Muhammad ne mooy leerug univers bi. Ci leerug Seydina Muhammad ci la leerug jant bi jóge, ci la leerug weer wi jóge, sunu leeru bët yii ci la jóge. Bépp leer boo gis muy leer ci àddina mi ngi jóge ci leerug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy leerug univers bi, nuural kawni. Daan ne min nuuri ahmada ilahuna xalax kulla munirin fil baraya fan xalax. Ci leeru Ahmad gii ca la Yàlla bindee bépp leer guy leer ci mbindeef yi loora bindu. Bépp leer bu ngeen gis rek ci leeru Seydina Muhammad la ko sun borom bindee. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Daal ne ahmaduna al muxtaaru sallallahu alayhi xaaba an siwahu mawlaahu. Nee na ahmaduna sunu Ahmad mii al muxtaaru ku ñu tànn ki, salla Yàlla na dolli xéewal allahu Yàlla alayhi ci moom, xaaba an siwahu mawlaahu, ku dul Yàlla Muhammad mi ump na la. Xamoo dëgg-dëgg xaqiqatul muhammadiya, xamoo dëgg-dëgg xaqiqatul ahmadiya. Xasida gi mbootum al xaqiqatul ahmadiya mi ngi ci xasida gi, mbootum xaqiqatul muhammadiya mi ngi ci. Moo tax mu ne muhammadun maha shaqaa bil falaax kama maha xayra salaahin bis salaax. Muhammad mii daal moom moo far ak texee di indi fi noflaay, moo far ak kéefër indi fi lislaam bu la neexee, ndax kéefër mooy texee di, noflaay mooy lislaam. Kama maha xayra salaahin bis salaax, moo far lépp lu dul lu baax lu yéwén te faree ko lu yéwén. Allahu akbar, moo far kéefër indi fi lislaam ba tey, ndax lu dul lislaam rek xayru salaax la, lislaam nag mooy as-salaax. Daan ne gis nga li ma waxoon démb ne Muhammadu miim la ak xaadam dellu, miim la ak deel, maxa gi moo far kéefër, moo far lëndëm, madu gi moo fa tasaare lislaam. Gis nga noonu la ko sëñ bi indiwaate ci xasida gi. Gis nga maxaa gi, maxa mooy muxa gi, kama maxa xayra salaahin. Waaye gis nga la ma waxoon fii, madda lahu bahjatul badiha mooy madu gi. Mu ne wajaxtu lillahi bihi xayaati wa jaadali bi safi wal ayaati. Jëmale naa ko, jëmale naa Yàlla képp rek dong ci barke bi yonent bi wala ci yonent bi sama dund. Moo tax Yàlla jox ma ak sell, jox ma ayaat yi te mooy alquran. Nabiyuna xaada ilayhi llahu jamaala laa ilaha illa allahu. Sunu yonent bi allahu Yàlla, Yàlla may buur nga xam ne moom ngay jaamu, jaamu gi jariñ la, nga ñàkk ko jaamu, ñàkk a jaamu lor la. Yàlla moomu xaada wa mën na ilayhi jëme ci moom, Yàlla moo womat jëme ci sunu yonent bi. Lan la Yàlla womat jëme ci yonent bi? Jamaala laa ilaha illa, taarub laa ilaha illa allahu. Gis nga kon xasida gi Muhammadinil Maamun, xasida gu neex la. Waaye nag Sëñ bi da koo tàmbalee ci njëlbéen ga ak ci mujj ga, indi fa ak salaatu ala nabi gu am doole, te mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il mamun. Loolu moo nekk ci tarjumaan ji njëkk ji. Bi xasida ga jeexee mu àggale salaatu gi. Sëñ Tuubaa loolu da koy faral def, tàmbali ak xasida, indi salaatu gi, la des ca mujj salaatu ga mu def ko ca bu xasida ga jeexee. Moo tax mu ne wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tudxilu biha sururan laa tanqatihu abadan fi qalbi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama bi sababi hadihi al abyaati fi kulli waqtin wa fi qulubi sahabati alayhim ridwanullahi taala abadan, amin ya rabbal alamin. Yàlla, Yàlla nga julli, Yàlla nga sëlmal, Yàlla nga barkeel ci sunu sang, sunu kilifa, kooku mooy Muhammadinil Mamun, ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal ak barkeel goo xam ne ci ngay dugalee mbégte mu dul dog mukk ba faw ci xolub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci sababu bayit yii ci waxtu wu ne ak ci xolub saxaaba yi, ñoom ñëpp ngërëmal Yàlla, Yàlla nekk ci ñoom abadan. Salaatu gii ku koy jëfandikoo am na solo lool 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 lool. Ku koy jëfandikoo da nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, da ngay waxtu wu ne yaa ngi bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi bégloo saxaaba yi. Salaatu gi ku koy sikkar foo toll mbégte rek ngay am, bonheur rek ngay am, xéewal rek ngay am. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.